Man leen daal man xooluma yooyu, man li ma xool daal mooy alxaqu saabitun, dëgg mooy lépp, sax ci njub googu, parce que misaan laa yor, te misaan moom Yàllaa ko may doole goo xam ne tamit misaan nekk loo xam ne tey man bu ma bëggee juum sax misaan bi moo may orienté waat. Misaan dafa fiir, su ma bëggee tey lu neex Bamba ba bëgg a orienté sama débat tuuti rek jëmee ci wàllu maslaa ak yooyu rek, misaan bi damay xëccaat ba mu kii, tegaat ma ci yoon bi ne ma man moom sama yoon laa am. Waaw, misaan bi du lu ñuy dévier. Looloo tax nag misaan ma misaal la ci gëlëm goog nga xam ne yab nañ ko, léeg-léeg mu dox ci kaw ñu di ko seen, bu nekkee ci xur ñu naan la mu waxoon dañ, waaye bu newaat cëpp rek ñu xam ne misaan bi lii muy wax, parce que chiffre mooy du yàgg mukk ba 5 di 1, du yàgg ba mukk 1 di 3, baa muy 8 baa muy 9, ku ci nekk am nga loolu mooy xam-xamu misaan. Moo tax bu Yàlla demee ba ni wa samaa rafaxaha wa wadaxal misaana, ma yëkkati sama asamaan si def ci samay nattukaay mandargay balance ko kay, Yàlla mi ko def kay moo la calculé, ngay xool di xalaat lii mooy lii, di xam mag ñi ci seen xilmul nujum xam biddéew daa nañ ci tettaloo topp ko mu defal leen lu mel ni GPS ba ñu àgg fa ñu war a àgg. Loolu yépp ci ay calcul ak yooyu, Alxuraan àdduna lépp ay calcul la. Bu ñu demee nag ba yahuud yi ak juif yi ak nasaraan yi bëgg ñoo jël ñun suñu fort li ñu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ndax science moom Alxuraan ni mu rawee science dafa jéggi doyo. Waaye nag nit ku ñuul moom li sëriñ bi naan fa lay sa yujibul sawaadul jismi safaaxatul fata wa soo al fahmi, nit ki sa ñuulub der bu mu tax nga jàpp ne ñu weex ñee la gën, bu mu tax nga doyadil sa bopp, bu mu tax nga suufeel sa bopp. Ni misaan bi lii muy misaan te di ko wax, bu ko nit ku weex doon wax wala naar di ko wax wala tubaab, ñépp na eskay gongo, waaye li feek der bu ñuul la am rek dañuy ciy am lu ñu cay sikk sàkk pourquoi. Waaye tey misaan bi yéem na tubaab yi, yéem naar yi, yéem ñépp. Waaye nag sénégalais yi ñoom bu ñuy xoolee naan doomi diw wala koo xam ne xale la wala fii la juddoo wala fii la daloon waa Màkka ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy trompé di dal ñëpp ci lépp. Parce que bu ñu xool nit ka dañuy xool may ba ak la muy def lu mu doon, ñu nangu loolu xam ni lépp yi ñëpp la, lu ne ku ne nga ca. Sëñ Bamba, après ñu dugg ci wàllu at mii, na at mu doy waar la ci wàllu sacrifice yeeg yooyu, incha allahu rabbi. Waaw, ndax loolu Misaan bi wax na ko wa zakara isma rabbika fa salla la jàppoon, muy alerte nit ñi maytu leen, maytu leen, ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne rawatina politiciens yi ñoom ñoo war a njëkk a wut gàllaaj, rawatina ñay jege politiciens yi, ndax am na ci ñoom ñu ci am gàllaaj boo xam ne tey bu leen nit sànnee dara du dal ci ñoom, day dal ci seen jegeñaale, ñoom partisans yi ak ñi gën a jege ci ñoom lay dal.
At mi ñu nekk nii.
Moo tax nag rawatina élection yi nga xam ne nag mooy élection yi ñu jëm bu amee, ndax togg bu ñoragul la, biddéew bu taxawagul la, ñu fexe ba di ko amal, ndax sénégalais dafa dëgër bopp, looy alerte bàyyil bàyyil bàyyil, ñu xëy organiser ay élection yi ba ñu war a jëm ci élection yi. Waaye nañu xam ne daal élection yu doy waar la doon, ñu téye xale yi te moytu bu baax a baax a baax, ndax nit ñi li ñu xamee ay sacrifice booboo ci gën a ndaw mooy dem jàpp doomu jàmbur def ko nangam ak nangam, wala yónni diw fii lañ ko jàpp muy nangam. Am na ñoo xam ne jinne ci boppam la ñuy yebal def loo ko ay njaaxum. Im xoolal rek li xewoon fële na la ca mool ya, dëkk mool ya. Mool boo xam ne Baye Seex la tudd sant Sàmb, kee tudd Baye Seex sant Jóob, ñu bokk benn bis bu nu juddoo. Bokk benn bis bu nu juddu, dat beeg bis beeg at maag yooyu yëpp, bokkaat benn bis boo xam ne ci lañ génn àdduna. Da ngay xam ne loolu gars yi dañuy toog fa ñuy toog bu ñuy sacrifier jinne ya ñu yebal ñooy dem nag fekk la nga toog ak sa benn xarit ak toog di waxtaan, ñu dugg la ëf sa xol, nga jóg ànd ak tàngaay jàpp jam sa morom wala nga rendi. Imagine kuy tëjoog ay doomam di ko rendi, nga gis rendi yi kenn xamut li xew ci jamono ji. Parce que li ko waral ñooñu bu ñu jëlee la ñuy def def ko jinne yu bon yooyee nag ak sayaatinul unaas, muy seytaane yi nga xam ne nit lan, wala sayaatinul jinni, seytaane yi nga xam ne jinne lan, ñooñu ñooy jóg nag di leen doxal ay mission. Ku mel nangam laa soxla, mu dem dugg ku mel noonu, fexe ba kenn rey ko rek. Waaw, ak yu mel noonu. Sëñ Bamba, kon dañoo toll ci jamono joo xam ne nag nañu téyewaat xale yi, wutal leen gàllaaj tuli, nañu tul bu baax a baax a baax, nañu am kaaraange bu baax a baax a baax, nañuy surveiller xale bu baax a baax a baax a baax.
Da nga gis ne élection yi sacrifice yu mel noonu dafay am.
Ah, tàmbali na. Te ba ma koy wax man teguma ba ay élection, misaan bi mooy loo xamee ni moom day wax avant loola doog a ñëw, te bi mu koy wax du concerné nit ñi.
Ah, ren yi
Waaye jamono ji ma doon wax na maytu leen mboolem xërëmkat yi, sàccu xale yi, nañ dugg ci sama compte TikTok ba at mi teroo la leen njëkk a alerté. Alerté woon leen ci émission bi ma ànd bi ma doon def ak sëñ dégg Alaaji dégg ca Impro.
Ne ko dégg, mu ne ma waa, ma ne ko at mii day is sax xam nga ni bépp xërëm doxut. Waa kat François Mancabou ndem si yàlla si jóg nañ tëkku koo xam ne seen bagage yooyu ku ñu fa mës a tëkku nga am problème. Mais at boobu ma ne mbooleem luy dox ci wàllu woowu si zulmaani yu doxul. Keroog dem nañ ba nit ñi weddeeg yooyu noonu, man leen nag bu leen leen weddi de, bés bu atum 1444 jeexee, at moom nga xam ne dafa jàpp wa zakara isma rabbika fa salla, at ma ñuy duggaat, parce que 5 bi chiffre zulmaani yu la, ñoom dañuy rattrapé waat seen biddéew. Waaye atu 1444, 4 bi dafay nooraani yu, 1 bi dafay nooraani yu, 4 bi di nooraani yu, beneen 4 bi di nooraani yu, beneen 4 bi di nooraani yu. Moo tax ba noppi mu jàpp wa zakara isma rabbika fa salla. Waaye nee naa leen chiffre 5 bi bu xasee ba ñëw problème day am, ndax dañuy jotaat seeni biddéew, te loolu noonu maara day taali. Ba noppi tamit atu français bi tamit di tubaab bi jàpp 8, 8 la jàpp, bee jàpp 4, jàpp 5, te 8 boobee noonu xawaa iyu la, muy ngelaw, ngelaw bu duggulanteeg ngelaw, ndax atum 2024 boo ko addadee 8 lay taxaw, te 8 xawaa iyu la, muy ngelaw. Ba noppi tamit atum 1445 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp 5. Ku xam chiffre da ngay xam ne 5 moom ak 8, tubaab bi di 8, arab bi di 5, loolu at mu doy waar lay doon, at mu yéeme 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 yéeme, di at moo xam ne nag xawaa iyu di ngelaw, xàmmewul tabax, xàmmewul mbaar, xàmmewul jàkka, xàmmewul lu am doole, moom daa xeebul lu nawul lu am doole, xeebul lu néew doole, lu mu fekk rek da koy màbb. Moo tax xale yi dañuy am benn détermination boo xam ne ak defkatu ñaawteef yi, lu ñu déterminé rek lu ñu faale nii, ndax ñaaw maanaam at mi bi mu ñëwee ba léegi daal da ngay gis ne léegi kenn xàmmeetul kii mooy kii, ay mbir yu doy waar, sulli bàmmeel di ko taal ak ay yu doy waar. Te boo seetloo ki ñu taaloon sulli bàmmeelam, même tur bi mu tudd, ki ñu ne moo fat doomam rendi ke doon rendi kenn ki, ñoo bokk benn tur. Kon ngay gis ne kon yëf yi boo koy seet, waaw, loo gis daal, waaw, da ngay bàyyi xel, waaw.
Sago nekku ci. Mais bu boobaa bu yëf yi tollee foofu, askan wi lan lañ war a di sàlloo saraxe?
Saraxe ak muslu. Wa iza xaraxta alqur'ana jaxal naa baynaka wa bayna allazina laa yuminuuna billaxirati xijaaban mastora. Alquran dane ca sootul Israa aaye 26, dafa wax ni bu ngeen jëfandikoo alquran danaa dox seen digganteeg sayaatinul jinn yi ak sayaatinul insi yi, ñi nga xam ne gëmuñu bis penc, ci benn xijaab boo xam ne benn kaaraange goo xam ne jinn ju bon dañu yebal wala sayaatinul nit ba wala sayaatinul jinn bi du mën a bëtt barrage ba di la mënal dara. Moo tax tota te boo xoolee Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yal na ko sunu borom subhaanahu wa taala yàggal, alerte na ñëpp, murit bu ne na jàng Matlabul Fawzeyni, ndax jamono moo ko laaj na nit ñi jàng, ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne te sëriñ bi indil nañu kaaraange goo xam ne muy Matlabul Fawzeyni, nañ ko jàpp, nañ koy jàng.
Amiin waay.
Mu joxe ci ndigal ba maa ngi ci doon dégg waxtaanu Baye Youssou Diop, mu di ko yeesalaat, mu yeesalaat ko Hizbut Tarqiyyah, ñu di ko yeesalaat ca Poroxaan it, mu waxoon sëñ Abdou Samad ne murit bu ne bu mënee daal mu jàng Matlabul Fawzeyni saa bu yeewoo te yéene ci ñëpp, ndax at mi ku xam tey borom baatin at yëpp nag, waaye at mi da cee gën a doy waar, ndax menace bi niveau international.
At mi.
Waaw, niveau international, dëkk yi ñu wër yëpp ñu di leen ci fasaale. Kon loolu nag mooy li ñuy alerté, ñi xam daal xam nañ.
Am na immeuble bu daanu barki démb ci Derklé rek, dafa mel ni ay musiba yoo xamante ni.
Mooy li ma lay wax rek, at mi yu ne ngay dégg, te yooyu nag dañoo toll ci jamono joo xam ne daal fagaru. Joxe woon naa fi xidmiirin boobu, mooy xaj bi doon gàdde asxaabul kahf bi, joxe woon samat siin miim taa tombe, siin bi jàpp sirru, miim bi jàpp maliku, taa bi jàpp tawkiid. Ma nga ca woy woowe nga xam ne ma nga ca samsul maxaariful kubra, muy woy woowu nga xam ne boo ko jàngee juróom-ñaari yoon guddik àjjuma, jinne yi ñooy tuuru sa kaw, jinne yi jullit yi. Muy woy woowu di woy sam-sam boobee mu def ci badatu bi bismillahi boobu, muy woy woo xam ne nag bi anwaari bismillahi borom lasraar yi xam nan moo tax ma koy côté di am lu ma ciy junj. Waaye boo demee daal indi na fa benn siin miim taatombe, mooy samatu 740. Boo ko bindee ci limu 740, gàllaaj la boo xam ne wax nañ ni nit bu yëkkatee loxoom sax loxo bi day takk. Booleeg xidmiirin boobu, booleeg aaye xifzi yi ñëw ci alquran, muy aaye kaaraange yi. Waaw, sëñ Bamba.
Alors mi ngoogu ñu wax itam, xanaa loolu moo law ba indi xeex ba ci Assemblée nationale.
Moom kay yu nekk ay jéeya, déggoo ma wax ne la togg bu ñoragul ku ko bëgg a amal élection yu doy waar yoo xam ne xëccoo weeg yooyu, man yi ma ci dul bëgg, ndax bëgguma di tuddee côté négatif, ma si ñoon du ma ko tudd.
Mais bu ma junjee rek nit ñi dinañ xam li ma bëgg a junj. Mais dafay am loo xam ne misaan bi li ko tax a jóg mooy daf lay alerter, wax la ne la at mii lii de buñ ko nana di nga amal lu amagul, wala bëgg a ñoral lu togg bu ñoragul kañ ci temps ba nga xam ne war nga ko def, lu ne mën na cee am. Loolu laa doon junj fii. Ba noppi tamit sunu fin émission bële ma jëkk-jëkk tuddal la président Macky Sall ak président Amadou Ba, ba noppi ñu reetaanandoo. Ma ne diggante buy neexi la, ñu reetaan, ma ne cey diggante boobu la ma cay junj tey am na ñu si am lu ñu ciy tàmbalee comprendre di ci xam ay yenn yi ci biir ak biti. Waaye dañoo sunu émission bële toog nañ fii man la cey Amadou Ba ak Macky Sall, diggante boobu ne la ma ci gis, diggante bu xoromoo ngi noonu, diggante buy doy waar a ngi noonu. Waaye nag bu ñu demaatee léegi nii bu ma ko waxee ni du kéemaan, mais ba ma ko doon wax dañ naan kii lan mooy ay Amadou Ba ak kii président Macky Sall, diggante buy xoromoo ngi noonu, diggante buy neexee ngi noonu. Mooy yii di tàmbalee senn yii ñuy ruumanaat tey sëriñ boo dékk wala keneen ak keneen mu wax la. Waaye tey bi ko misaan bi doon wax ñu toog fii di reetaan, ma naan la Amadou Ba ak kii de diggante buy xoromu la. Loolu nag moo tàmbalee di am junj doy na boomu xel ñay topp actualité xam nan mbiru biir ci diggante président Ousmane xaw ma kii Amadou Ba ak président Macky Sall la xew ci seeni diggante.
Alors pour jeexal émission bi, da nga ma bëgg a wax ne maanaam daal ci wàllu misaan itam lépp loo xamante ne bi nit xool na ko ba génne ay saraxam, daanaka mën naa mucc ci année bi yëpp ci wàllu kaaraange, ci wàllu ubbeeku, parce que itam sama xel day dem ci ñoom à chaque fois ñi nga xamante ne bi dañuy woote tout le temps, dañu may woo man sax Bamba. Donc di jàmbat lenn rek la ñuy bëgg muy seen ay këyit yoo xamante ne bi wax dëgg Yàlla mu ngi ci. Est-ce que misaan mën na fekk këyit fa mu ne ca immigration wala ca ambassade ba wala lijjanti këyit googu ba borom jot ci këyit gi, parce que bëri na ñu ne bitim réew tàmmuñu ay këyit.
Ah waaw, bu ngeen nit ba mu nekk candidat ci élection yi moo gën a jafe. Loolu yëpp def na ko lu gën a jafe. Misaan bi da koy def ndax misaan bi daal caabi universel la loo xam ne daal macha allah mbiru sunu borom la, te sunu borom moom jabbaaru la, borom kàttan la, dara tawu ko. Waaye lépp nag mu tegu nag ci kàttanu sunu borom subhaanahu wa taala, ndax Yàlla moom lépp ci loxoom la. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Yàlla lu ko soob mu nekk. Jaam nag mbindeef mënul xamul, Yàlla mën moo am moo sañ. Te iza sixna badal naa am saalahum tabdilan. Biddéewu cinquième président sax bu dee taxaw at mi jeexee cinq mën na pousse biddéew bi ba mu taxaw. Waaye loolu yëpp moom looy jaar rek. Kenn rek laa mës a gis ni tëdd naa ba guddi, wallaahi tëdd naa am koo xam ne lu ma dikkal ne ma président Amadou Ba mii day nangam moo di saraxam, su ko defee bu ko nit ñëpp doon maase di ko compte dana jot ci réew mi. Waaye lii bu ko defut waxuma la sax li koy dal, li ci gën a sedd mooy ñu gañe ko, danañ ko gañe ba noppi te boo moytuwul ginnaawam nangam ak nangam ak nangam. Moom rek lañ ma mës a jox benn sarax boo xam ne tëdd naa guddi am lu ma ko indil. Wallahi bi sarafil Quran ne ma nangam ak nangam ak nangam, déet duñ ko wax, da ngaa bëgg gaa yi mer ne voilà.
Man kay loolu laa doon wax. Ma ne ba sarax bi yow waxoo ko
te seet si wu ma ko wax ko, seet wu ma fa dem fenn ne leen nangam ak nangam. Waaye mel moom rek Wallahi.
Ba jotoo waxe sarax bi. Jotoo waxe sarax.
Sarax jotu waxuma ko te demuma ca moom naan ko nangam ak nangam, damaa toog rek toog jàpp sama ñàmbur. Misaan bi tamit diiñ na ci côté boobu, day toog rek jàpp ñàmburam.
Léegi tey waa parcelles yi. Alors Serigne Mame Cheikh man.
Waa parcelles yi da nga koo dagg de.
Léegi tey waa parcelles yi sonal la pour nga jox leen sarax bi, ah mais.
Élection yi xorom.
Man Mame Cheikh, sama question vraiment répondre ko quoi. Et j'aimerais vraiment avoir une réponse précise par rapport ak ñii nga xam ne dañu may sonal ci wàllu këyit, parce que itam.
Pourtant wax naa ko de, nee naa leen li gën a jafe kañ mooy misaan bi tamit.
Da nga ko doye, da nga ko doyadil de. Këyit.
Waaw, non déedéet, loolu lu ndaw la.
Këyit dafa ndaw.
Dafa ndaw, du cas du problème wallahi ak misaan bi. Déggoo ma ni la bokk candidat kañ moom moo gën a jafe conseil constitutionnel bi.